Kër Massar sunu kër, Kër Massar sunu kër nekk benn kuréel, kuréel boo xam ne ay xale ñoo ko ëmb. Ñu taxaw ne nañu def le tout ba Kër Massar la nga xam ne moo ñu warloo si xeex bi, ñu jéem a def le tout ba respecté ko. Loolu waral tey waa Kër Massar sunu kër ñëw nañu seet si ñi nga xam ne ñoo nekk fii nga xam ne mooy station Kër Massar. Tey jii ñu ngi leen di ñaax, di ñaax suñu bopp, di wax ne virus bi jógewu fii, virus bi mu ngi si dëkk bi, virus bi mu ngi suñu biir, te moo ko am kenn xamul. Li ñu mën rek mooy moytu. Moytu bi bokk na si raxas loxo yi ba mu set. Fépp fooy mën ci nekk, bu dee mën nga raxas sa loxo fi nga nekk, def ko. Heure boo mënee raxas sa loxo, demal nga raxasi sa loxo. Li ñu warloo itam bokk na si jéem a respecté distanciation bi. Ku nekk xamoo sa morom am na ko wala amu ko. Dañuy ñaan Yàlla mu musal ñu si. Waaye bokk na si li nga xam ne tey buñ ko defee mucc si li nga xam ne mooy coronavirus bi, jéem a respecté les mesures barrières si biir oto yi. Dañu war a takk masque yi si biir oto yi, mais également si mbedd bi dañu war a takk masque yi. Kër Massar sunu kër kuréel la boo xam ne ay ndaw ñoo ko wénk, du politique du dara. Ay ndaw yu toog sentir ne war nañu jug taxawu seen askan, ñoo jug ne ayca ñoo leen di booloo, ndax mbooloo mooy doole. Bu ñu booloo wàcc si marché yi, dem waxtaan ak suñu yaay booy yi, fexe ñu def le tout ba ñoom itam ñu respecté masque yi, ndax marché yi li fay xew moo day taal yi. Bu ñu bañee mu yegg si biir kër yi, dañuy yegg foofu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy suñuy papa wala suñuy yaay, mais également suñu sœurs yi, suñu frères yi. Fexe ñu def le tout ba respecté les mesures barrières. Donc ay ndaw bu ñu jógee di fàttalante lépp dafay dugg ci li nga xam ne mooy xeexu Covid 19 bi. Sama papa gis naa mu def ko, macha Allah, respecté masque. Bu ñëpp defee ni yow ko bu baax. Ah, sama gars yi, ah sama gars yi respecté na masque yi. Waaw, Baye Fall moom respecté na ko, macha Allah, Baye Fall respecté na ko. Waaw, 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 moom la ñu gëm sa waay, ñun ñëpp moom la ñu gëm. Mais nañu takk masque yi comme ni ko sama ñoom papa defee, macha Allah. Bu ñu takkee masque yi, kenn xamul kan moo am ak kan moo amul. Li ñu war a rek mooy jéem a moytu. Moytu nag baax na ci li nga xam ne bàyyiwul kenn, feebar boo xam ne wër na àdduna. Nit nag bu la nee moytul, du daf lay digal loo xam ne mënuloo ko. Li ñuy wax rek mooy defal masque yi, waaye tamit ah sama gars yi ma ne ko sonn de, parce que masque yi waa xoolal gars yi def leen masque yi. Te doo sonal sa njaboot, doo sonal sa waa kër. Di nga génn si biti, xamoo kan moo ko am, di ko jëli dugal sa kër. Kon balaa loolu di am, dañuy ñaan ñi nga xam ne tey ñooy génn si biti di jongante si biti, ñu jéem a def le tout respecté li nga xam ne mooy mesure barrière yi. Bokk na ci distanciation bi, mais également suñu loxo yi nañuy fexe muy set. Bu ñu mënee, fu ñu gis saabu ak ndox, ñu jéem a raxas loxo yi, ndax kenn xamul kan moo am feebar bi, kenn xamul ko am jàngoro ji, te kenn xamul kañ la lay dal. Donc li ñuy def mooy moytu, jéem ñaan Yàlla suñu borom mu musal ñu si. Ñi nga xam ne ñooy suñuy mbokk nekk ci marché yi di jaay, ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant yi, macha Allah, gis nañ ci ñoo xam ne ñu farlu nañu, ñu ngi takk seen masque, respecté li nga xam ne mooy distanciation bi. Li ñuy wax mooy jëm leen ñaax, ñaaxaat leen bu baax. Bu ko defee tey la nga xam ne mooy coronavirus, dégg lañ ciy am, dégg lañ ciy am fii ci nga xam ne mooy Kër Massar. Tey ay ndaw ñoo jug, ndaw yi ñu ngi tudd Kër Massar sunu kër. Kër Massar sunu kër du kuréelu politique. Kër Massar sunu kër defuñu dara politique. Li leen yitteel rek mooy sensibiliser ñi nga xam ne ñoo dëkk Kër Massar, dajaloo si benn panel ne li ñu war mooy dugg si dëkk bi, sensibiliser ñi nga xam ne ñooy suñuy mbokk. Gis naa nag sama mbokk marchand ambulant yi, macha Allah, respecté nañu li nga xam ne mooy mesures yi, ndax gis naa ñu takk seen masque lu mu waree. Waaw, lii daal dafay wane ni, macha Allah, lii dafay wane ni ku ci nekk moo ngi def sa liggéey. Kër Massar am na ñeenti cas contact. Léegi nag loolu bu ñu bëggee mu dakk, li ñuy def mooy respecté li nga xam ne moom la ñuy wax. Dañ leen koy ñaan, ñun ñi nga xam ne ñooy seen i rak, ñun ñi nga xam ne ñooy seen i sœur, ñun ñi nga xam ne ñooy seen i vraiment ñi nga xam ne ñu ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne mooy xeex coronavirus bi. Li ñu war tey Kër Massar mooy ànd ak xeex bi, jéem a def ko Kër Massar suñu kër lu ñu xeex, ñu jéem ko respecté. Ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey, fu waay mën di nekk di liggéey, ñu jéem a respecté li nga xam ne moom la ñu wax.
Kër Massar démb ak barki démb, gis nañ ne Kër Massar suñu kër fu ne ñu koy sillonné. Dem nañ ci marché yi, waxtaan ak suñuy yaay, suñuy papa. Dem nañ ci oto yi, waxtaan ak ñu ne. Dem nañ fa nga xam ne mooy poste de santé yi, waxtaan ak suñuy yaay, waxtaan ak suñuy papa. Li ñuy def nii, dañ ko def pour askanu Kër Massar, ndax mu toll nii xeex bi kenn xamul fan la am, corona wala am wala amul. Kër Massar démb barki démb dañu wax ne amul benn cas, waaye tey suñu wax ak yéen, Kër Massar mu ngi ci ñeenti cas.
Waaw, macha Allah, jotaay bi am na solo. Respecté nañ distance bi, ba également def nañ masque yi, na ñëpp doon jigéen, macha Allah. Donc fii moom dafa mel ne xel dal na fi, ndax ñi ko fi jiite respecté nañ distance bi, mais également def nañ masque yi. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne mooy xeex li nga xam ne mooy jàngoro bi. Kër Massar, li ñu war mooy jéem a def le tout ba Kër Massar du ñu dégg cas fii ci Kër Massar. Donc ay jamono si ginnaaw dañ naan amul, waaye tey wax dëgg Yàlla ñu ngi naan ñu am na ñeenti cas. Te loolu nekk loo xam ne tey Kër Massar war nañu jug jéem a def le tout ba loolu jéem a dakk wala mu yem fii. Te pour loolu am, li ñu mën rek mooy jéem a fàttali wante. Fàttali wante bi mooy la nga xam ne mooy mesures barrières yi, ñu jéem ko respecté, mais également li nga xam ne mooy loxo yi, ñu jéem a fexe duñ duggee si kër gi. Balaa ñuy laal dara, ñu fexe def le tout ba raxas loxo yi mu set. Waaye masque yi lu am solo la. Masque yi ngeen ko respecté, puisque c'est une obligation au Sénégal maintenant. Li ngeen war rek mooy jéem a def le tout ba respecté li nga xam ne moom la ñu tëral, parce que loolu la citoyen di def. Loolu mooy li nga xam ne tey li boo nee samay droit rek, waxal say obligation, te say obligation boo wàccee moom, defe naa lu bëri, maanaam tey yaa ngi ci yoon bi. Nañu jéem a respecté masque yi, même boo leen toogee ci waxtaan, même boo leen di jaay, fexe leen respecté masque yi. Ndax
Ñu ñëwoon di waxtaan ak yéen ngir ngeen sàmmonteeg li ñuy wax mesures barrières yi. Feebar bi dañu war a di raxas suñuy loxo chaque jour, fu nu mënti toll. Pour ñu mucc ci feebar bi, dañuy sol ay masque. Pour ñu mucc ci feebar bi, dañu war a sàmmonteeg li nga xam ni moom la waa kër docteur wax. Loolu moo nekkoon suñuy tànk tey ngir ñu waxtaan ci ak yéen. Te am nañ yaakaar ni ñëpp dinañ ci jàpp. Bu ko defee ñëpp mën a continuer seen ay activité, ñëpp mucc, ñëpp nekk ci jàmm.
Dañ laa forcé dañ ne comme joxal masque doo takk, baax na, takk ko ci, takk ko, takk ko, takk ko bu baax, da lay sàmm, da lay sàmm. Ndax gis naa ni mag ñi moom ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci takk li nga xam ne moom mooy askan bi. Bëgg rek lii coronavirus bi jóg ba faaw. Kër Massar suñu kër ngi juddu ci li nga xam ne moom mooy Covid 19 bi. Looloo ko tax a jóg ci wàllum sensibilisation ngir rek ñu xeex ba faaw li nga xam ne moom mooy coronavirus dootuñu ko gis ci benn kër. Ñu bokk ci gox yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci wàllum coronavirus bi, ndax mooy tandiku respecté wàllum mesures barrières yi. Ba tey jii bu ñu limee ko dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo gën a wane seen bopp ci wàllum xeex bi, Kër Massar bokk ci. Kon naa ni man la, yow la, kenn ëppale wu la ci li nga xam ne moom lay wax. Ku nekk sa xeex la war a doon, dafa fekk am ñu mën a jiit rek, ña ca des nekk seen ginnaaw. Waaye nag xeex bi ñëpp a ngi ci biir. Kuréel bu fekkee ne am na ñu nekk terrain, am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi ci li nga xam ne moom la lomb dañ leen di woowe. Waaye ku nekk biir la ci liggéey, ñu ngi ci marché yi, dañuy dem ci garage yi, dem ci li nga xam ne moom mooy boulangerie yi, heure de pointe, maanaam heure yi nga xam ne heure jënd mburu la, ñu waxtaan ak askan bi ngir ñu gën a bàyyi ci xel ci li nga xam ne moom mooy mesure barrière yi, di raxas loxo yi ba mu set. Loxo yi nga xam ne toujours dañuy am ay jaaro ci diggante yi, ñu koy raxas ak suñuy ne raxas ko li nga xam ne moom mooy savon ordinaire bi. Bu ko amul, 200 francs lay jar. Am na yoo xam ne sax léegi def nañ ko muy genre liquide, ñoom madaar yeeg, am na yoo xam ne butéel yu rafet la yu mucc ayib, mën na nekk ci entreprise, mën na nekk ci buntu koo xam ne rek bërëb bu rafet lay doon, bërëb bu yànj, parce que nag dafay rafet, dafay méngoo bërëb ba sax nag, parce que du ko bañ. Loolee day tax nga mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy coronavirus bi. Nga takk sa masque, masque bi da lay muccal tamit. Moytu namit rassemblement yi, distance bi bu la ko kenn xañ, dee ko forcé nit ñi ñu koy def saa su ne, ndax loolee dafay tax tamit ñoom ñu xam lan mooy coronavirus bi ak tamit la la ca mën a dal ëllëg. Garage yi, oto yi moom wax nañ ko ba pare, ñu respecté ligne bi te ngeen di exiger seen i client tamit ñuy sol li nga xam ne moom mooy masque yi ci oto yi, ndax loolee tamit da leen di muccal yéen ñi nga xam ne yéenay chauffeur yi, te boo leen muccee da ngeen di muccal seen i njaboot, muccal li nga xam ne moom ngeen di yóbbu seen i kër, ndax tamit ku sa njaboot feebar di nga tal leneen lu dul xëy liggéey. La nga jotoon a liggéey bés ñëw ak fi jamono bi toll, di ko dugal ci seen hôpital ak jënd ordonnance bu dul jeex, nga mere ku la deful dara, te fekk lépp yaa ko indi sa bopp. Kon nag faaw rek ñu sàmm suñu bopp balaa kenn jóg di ko defal kenn. Lii liggéeyu ñëpp la, xeexu ñëpp la, na ci ñëpp taxaw, ku nekk respecté mesures yi. Kër Massar suñu kër fas yéene ànd ak yéen xeex ci coronavirus bu jóg ci ba faaw. Te ay ndaw yoo xam ne rek ñoom dañoo jóg ngir xeex li nga xam ne moom mooy. Waaw, di wax ak ñi nga xam ne rek mooy suñu mbokk commerçant yi, ñoom tamit comme dañuy jokkoo ci wàllum xaalis, ñu jël ñu tamit li nga xam ne moom mooy gel bi di ko utiliser saa suñu weccee. Loolu dina leen muccal, muccal seen waa kër, ndax nit bu jógee këram di daan dooleem, bëgg na tamit am lu mu yóbbu ci njabootam moo tax, waaye mu yóbbu ko ci wér-gu-yaram bu mucc ayib ba du wàll ñi nga xam ne moom mooy waa këram. Ñuy takk masque yi ñoom commerçant yi, comme moom liggéey mënta ñàkk ndax jamono ni toll ak tamit poche dara newu ci, faaw rek ñu respecté mesures yi balaa nguur gi di jël ay mesures yu gën a metti, te bu boobaa bu gënee metti kat du ñu arrangé, ndax daanaka ñëpp poche yi du am dara, te comme nag du am dara, nañuy raxas loxo yi ba mu set comme ni ñu ko digee, nañuy rek jël gel yi di ko raxas ci loxo yi tamit. Bu la neexee sax nga gën a sori, lu mu gën a baaxee daal nga utiliser ko moom gel bi. Tamit ci buntu kër yi bu mënee am ñu teg ci siwo ndox, teg ko siwo koy raxasoo, sax li nga xam ne moom mooy ak satala, saabu 30 lay jar, boo waxaale ba waxaale mu jaay la ko 20. Nga utiliser ko, kuy dugg sa kër bu ko rusee, parce que boo ko rusee bu la indee musiba, gàcce day am mu am loolu. Ku mën a toog sa kër toogal, liggéey bu ko doxee ba pare nañu toog ci kër yi. Loolu mooy fulla, mooy fayda, fayda mënul weesu loolu. Njaboot dañu koy sàmm, te comme njaboot boobu nag ngir nga sàmm leen, da ngay def ne sëriñ bi mu def ci yow. Foo toll yaa ngi jël gel bi buure ci kër tamit. Bu fi tayee, boo tayalee rek ba def tamit foo toll rek gel bi seerul, masque yi takk ko, gel bi boo laalee oto yeeg seen toile yeeg ñoom seen, boo génnee client bu ne ngay yab wóorul, day def sa gel balaa ñu ñëw wàññi. Ni ko defee ni baax na lool, def nga sa masque bu baax, nii la day tax nga mën a sàmm say njaboot. Loolu tamit da ciy am solo bu baax a baax a baax. Jamono fi mu toll daal moom, faaw ku nekk rek nga jël seen mesures. Ah, jigéen ñi tamit yaa ngi koy tamit da ciy am solo. Faaw rek nga jël gel bi bu ko laal saa su ne, nga xamoo koo laal. Li leen la.
Dajalikoo yi, nguur gi mu ngi di tere yenn dajalikoo yi, yeneen i bagage, mais suñu intérêt la, ndax tey jii boo dajaloo nga am ci contact ak keneen, kooku xamoo fu mu jóge, xamante woo leen, xamante woo leen, xamoo fu mu bàyyee ko, nga jóge fa dem sa kër. Boo fa paree, ñoo ngi dem seet seen i xarit, seet seen i am di jàmm. Est-ce que tey jii loolu lépp mën nañ koo topp? Suivi boobu day nekk ngir nag suivi boobu ñu mën koo moytandiku, faaw rek ñu respecté mesures barrières. Looloo tax ba Kër Massar suñu kër tey nag amal li nga xam ne moom mooy initiative bi di caravane bi pour que sensibilisation bi gën a dox. Di ay ndaw yoo xam ne nag ñoom ñëpp Kër Massar la ñu juddoo, màgg fi, yaroo fi, gis ne affaire bi bàyyiwul benn dëkk la, bàyyiwul Chine, fa mu jóge sori nañu lool, mais mu ne maa sàmm sama kër, bàyyi yeneen kër ga. Kon yow miy génn ci mbedd bi, faaw rek ñu jël sa ay devant, di teg li nga xam ne moom mooy masque yi ci sa bakkan, teg ko ci sa gémmiñ. Faaw rek tamit nga jënd li nga xam ne moom masque yi cherul. Gars yi xam naa ne ñoom masque yi cherul, ñu koy jaayee 100 francs ba 300. Loo am da ngay am masque, nga mën cee jënd lu baax, yóbbu ko sa kër, bàyyi ko fa ngir sa waa kër di ko jëfandikoo. Bu ñuy génn, bu ñu la rombee, nee leen carrément ñu ko masque yi, ndax loolee moo leen di mën a rek musal. Waaye tamit bu ñu ñibbisee seen i kër, ñu jël ndox, jël saabu. Saabu ordinaire cherul, 100 francs sax da koy jar ci boutique bi. Ordinaire bi nag la ñu ci taamu, nga jël ko raxas sa loxo ba mu set, diggante baaraam yi, jaaro yi fu mu nekk, bu leen bàyyi benn ruq, raxas seen loxo yi ba mu set wecc, ngeen mën a sàmm seen i bopp, seen i njaboot, ndax loolu da ciy am solo. Ba tey tamit ñu respecté li te Kër Massar amoon na ay cas communautaire. Kon tey jii war nañ def le tout ba cas yooyu tey jii mu jóge fi ba faaw, waaye tamit duñu amati li nga xam ne moom mooy cas. Jamono ji fi mu toll ak feebar bi fi mu toll, waratuñoo gis nit kuy dox te takkoo masque. Masque bi lu ñu am mu solo la ci xeex bi, te masque cherul, day jar 100 francs, 200, dañu koy jaayee ba 300. Xam nañ ni poos yi dara ñëw ci, waaye boo feebaree la ngay jëndee ordonnance moo gën a cher foofu li nga xam ne moom la masque di jar. Waaye boo feebaree mën caa ñàkk sa bakkan, waaye nag boo feebaree ci mbedd mën koo yóbbu sa yaay, mën koo yóbbu sa papa. Te ku nekk xam na ni feebar bi ndaw ñi lay gën a laal, naam sax xale yi tamit génnuñu ci, ndax fan yii dañoo amuñu sax xale yi. Te feebar boo xam ne amagul virus, amagul li nga xam ne sax lay wax mooy vaccin, amagul li nga xam ne moom mooy médicament. Te comme nag loolu lépp amu ca, li ñu ciy muccal pour l'instant mooy ñu takk li nga xam ne moom mooy masque yi, teg mesures barrières yi, raxas loxo yi ba mu set. Maanaam sax dañuy liggéey, liggéey mënta ñàkk, waaye place bi ñu liggéey war nañu respecté li nga xam ne moom mooy distance. Circulation tamit alterné, groupe bi bu tey, groupe bee ñëw suba, ñëpp bañ a ñëwandoo. Ndegam entreprise yi nga xam ne ay privé lañu, seen yaakaar yëpp ci li nga xam ne mooy
Di def li nga xam ne moom mooy gel ci loxo yi. Gëm naa ni loolu yëpp bu ñu ko defee, dinañu mucc ci li nga xam ne moom mooy wàllum feebar bi. Ñu jàpp ci rek, askan bi yëpp jàpp ci feebar bi, ñu jàpp ko ba jëlee ko fi ba faaw, ndax Kër Massar kat bëri na ay cas yoo xam ne nemmeeku woon nañu ko. Cas yooyu tey dem nañu ba cas yooyu wàññeeku fi. Kon nag bu ñu nanguwaat benn cas di ci dugg, bu ñu nangu tamit ñu ñuy lim ci gox yi nga xam ne ràññeeku wuñu ci wàllum sensibilisation.
Organisation boobu nag, ngir mu gën a mucc ayib, faaw rek askan wi dugal seen loxo ngir rek ñun tamit li ñuy xeex mu jóge fi, ndax xeexu askan bi.